Ku doon laajte faali ngoy dikk na yootu la Tribune. Yéene kay groupe des médias nee na Sénégal daal nag du dem, ndax chauffeur ba koy dawal miinul code de la route, te nag xamul lan mooy priorité. Ndax bu ñu amee sañ-sañu jël lu toll ci 20 milliards ak benn laa lay wax de ci ay milliards, enveloppe bu nekk en état de grossesse très avancé bay laaj césarienne, laaj ma lu ñu koy doyee ni dañuy kontaaral corniche ouest bu Dakar, tabaxaat, tojaat, defaat ci ay lamp, samp ci ay fleur, yokk sa ay njoowaan, defaraat peinture ba. Jamono joojee nga xam ne askanu Sénégal ñu ngi enu boolu jàmbat lu fees del laa la wax, boolu jàmbat loo xam ne mi ngi fees del, nu enu ko nag di toñong toñongeex moom, xamuñu fu ñu jëmeex moom. Ñu ne déete waaye ñuy dégg nag ñu ne jël nañu 20 milliards ak benn ngir taaral kepp. Yéene kay groupe des médias dama ne waa xanaa kon dañoo yëgul ni kon hôpital bu Jaxaay bii nga xam ne finition lay xaar 10 at ak benn ngi nii, laaj ma lan moo ko fëccee enveloppe bu 1 milliard 300 millions suñuy koppar. Xanaa fii la koppar bi gën a yey. Nee naa leen chauffeur bi dawal Sénégal xam lu priorité de, miinul code de la route. Priorité baa ngi nii, mu nekk fa tekk nag jël corniche bi dugal salon ngir ñu ñëpp ñëbal ko poudre, defaraat, jekk-jekkal. Te nag fàtte xaju fi, dama nekk ani kat moo jëndoon 2009 téereb Abdou Latif Coulibaly bii nga xam ne ñu ngi ko tuddee woon Compte et mécompte de l'ANOCI. Dama ne képp ku ko mës a jënd billet boo fa mu nekk rek fa nga ko dencoon, fëggal poussière bi te ubbi page ya, di nga fekk ca biir moom Abdou Latif Coulibaly mu bindoon ca nii defarub corniche ba de tàng boobee mu ngi dikke 3 milliards 350 millions suñuy koppar. Askan wa nag fëggoon seen gémmiñ ne ëpp na, waaye tey dama ne 20 milliards ak benn la ñu génne te kenn waxul. La Jóob ni dee te bu leen jaxase, te bu leen jaxase xelu askan wi, boo leen réeree it ñu réeruñu. Yootul Direct News, la Jóob mu nga cay xam leen ni président Macky Sall ci priorité lay dox de. Aha kay, priorité képp nag lay dox, du samay kàddu. La Jóob nee na 21 milliards ngeen di jàmbat, dama ne xanaa président Macky Sall moo fi génne 500 milliards yàggul dara, dugal ko si sunub koom ngir taxaw nag askan wi ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel. Ñu ne déetuwaay mu jukki beneen paquet daal di dajji 120 milliards moo ca nekk, mu jàppalee ko jàngalekat yi. Xanaa loolu du priorité? Président Macky Sall yemu sa de, mu dajjiwaat beneen paquet 150 milliards ngir mën a bloquer njëgal courant bi. Waay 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 nag nanu waxal président Macky Sall ay baax baaxam. Lat Diop si Direct News nee na ki la defal lu baax boo ko waxul de buy lim ay noonam dala cay boole. Te nee na nag sunu noon bu njëkk du kenn ku dul Ousmane Sonko mi nga xam ne moo jàppaw datam. Xanaa du kon moo xam la mu ca namm, kii jàppaw datam daal moo xam la mu ca namm, Ousmane Sonko. Lat Diop mu ngi lay fàttali nee na yaa wax ñi le 29 da ngay wàcc te kenn du la téye, Macky Sall si la lay jàpp am sa la lay faagaagal. Lat Diop nee na ko yaay choisir de, saw dat la nag, yaa xam la nga ca namm, kon nag tànn sa bu la neex, jàpp rek ba maara de taale sa waan wa way laa rek nga def na woon résidence surveillée. Samay kàddu de, Lat Diop mooy wax ba léegi ci Direct News nee na lii dafay firndeel ne kon ñii seen bàkkub les patriotes bi doxuñu sa daraay patriotisme nekkul sa ñoom, ndax wooteeg finna sànk askan wi rawatina ndaw ñi ca la ñuy dox. Loolee de ka ko xamle moo di Habib Niang ci Vox Populi nee na yéen ndaw yi bee boo ngeen bañ nag ñu leen di tayle, def leen ay xeexkat ngir seen intérêt bopp képp nag, te bee boo ngeen xam ne la violence n'a jamais été une solution pour résoudre un problème. Kon nag nanu ko jëfee koo gis nañ ko waxtaanee moo sa mën a jiitu. Kon yéen ndaw ñu le 29 boobee nga xam ne jàpp nañu ko de, ñoom ñooñee bu leen nangu mukk ñu tayle seen ak bakken de. Sud Quotidien ni le 29 date la de, waaye nag altine tey jii date la, ndax nag Déthié Fall, Mame Diarra Fam, El Hadji Ahmed Aïdara tey la ñu leen di létt rek baa ñu firi leen. Tey la ñu jàkkaarloo àttekat ba, jour de vérité nii la ko Les Échos tuddee na. Yéene kaay bi nee na tey jii la de, tey jii Déthié Fall, Mame Diarra Fam, El Hadji Ahmed Aïdara ba ci Guy Marius Sagna mii dinañ xam ndax dañu leen di bàyyi rek am dañu leen di téyandi ba tey ca kaso ba. Tribune yéene kaay nii procès des manifestations bi tey la de, Déthié Fall, Mame Diarra Fam, El Hadji Ahmed Aïdara devant la barre war a jàkkaarloo àttekat bi tëj jeex ti jigi ci réew mi. Manifestation yi ñuy tere, Le Vrai Journal nee na jàmbat li jéggi na frontière da, ndax waa France wax nañu sa nag Jean-Luc Mélenchon, Robert Bourgi bàcc nag premier secrétaire bu Parti socialiste France Olivier Faure, noonu la ñu koy woowee. Nee nañu lii di direeku ci réewum Sénégal, lii di raam ci réewum Sénégal, crise politique la may nuru de. Ah kay, moom lay tudd, te nag bés bu ñu ko seetaanee loxo dina dar gémmiñ. Aminata Touré nee na yi neexul ba neex nag, waaye yéen ak naa féexalal xurfaanuk jàmbur loo ci sëqatee bay dem hôpital yootu la mandat. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu coow li jaru ko, ndax élection yi fii dañu koy tëgg ci réewum Sénégal. Kon Macky doxalal. Maître Abdoulaye Tine ci Réew mi Quotidien nee na ko doxal moom du mën a nekk, ndax manifestation yi ñu nemmee lii de bu dakkul bi boo ñu xam ne élection yi dañu koy dakkal, ndax nag sagar mu ngay xeeñ. Kon Macky du mën a doxal. L'Enquête ni Tiwaawan waxul loolu de, lañu wax kay moo di yéen politiciens yi, réew mi dafa am ay loi ak ay règle, te nag bu nu ko respecté rek ak dal daa di am. Xalif bi Serigne Babacar Sy Mansour si bés yéene kaay nee na ko sàllangaari lam tooro Macky faw nga xam ne ku boot bukki xaj baw la, bul bañ ku la critiquer mukk. Serigne Babacar Sy Mansour si Vox Populi nee na ko lu coow li coow li bari bul tontu. Xalif bi ba tey si président Macky Sall lam ko xam le moo bu jëf ji bare na doon yow, te nag kàddu yi lu mu gën a néew gën a baax. Critique yéene kaay nee na Tivaouane dopp le président Macky Sall, moo tax président Macky Sall profité na sa ndajama de ngir andi ay leeral. Nee na xalif bi masuma néewal baa may tuutal sunu kilifa diine yi, je n'ai jamais dit que les marabouts sont de simples citoyens. Lii de du samay kàddu. Xalif bi nee na ko si Le Soleil coow li wallaay jaru ko, bul wax, defa sa liggéey. Te politiciens yi nag bi yee boo bu ñu taal réew nanu waxtaan, ndax nañu ko jëfee goo gis nañu ko waxtaanee moo sa jiit, nanu dox si justice sociale. Lii la Serigne Babacar Sy Mansour woote doy sëkk na ngir laas ni Tivaouane déroule tapis rouge à Macky Sall. Ma yootu Les Échos teg ca L'exclusive mottalee ko L'évidence. Xalif bi nee na président Macky Sall sax Yaru ak sak teey dal na xel. L'Observateur ñëw yokku ca. Xalif bi nee na ko naam nag bul tontu, bul defante, waaye nag kilifa da koy mat sëkk nag. Bu jël décision jotee na nga ko jël sa na mu waree, te bu ci am dara looy ci ma geesu Libération te yéenekaay yu bari dikk ca. Mu di Sira Dramé mi ma sàccoon kon bébé Aïda. Demande nationale la woon de. Bébé Aïda bi nga xam ne askanu Sénégal gi ñëpp nag seen ak jàmbat la woon, mujj na feeñ de. Te Sira Dramé mii moo ko sàccoon. 28 sa la toll, am na boroom kër, nekkul Sénégal, mi ngi biti réew. Waaye Sira Dramé mi amul doom. Ba ñu ko laajee mu ne defuma dara xale bi nag, dama ko téeni doom ji ma jur taamaguma ko, te bi ma ko fekkee si buntu kër gi moom képp mu taxaw, si laa ko naxee benn bonbon jël yóbbu. Te ba ñu seetee ba ci biir nag, ndekete Sira Dramé mii doomu réewum Gàmbi la. Weer a ngi ni mu gàddu valise teg yëre bébé bu mu gis mu jënd denc, mel ni ku du tuddee doom. Ndekete yoo ngir doomu jàmbur la. Ñu bëri jàpp ne nag soxna si njaga da koo weyul, xel ma nekkul ci moom de. Bu ca nekkee it des na. Kon waajur yi gën leen bàyyi xel seeni doom, ndax réew mi dafa yëngu de, te ku bàyyil magum jëmm xale bu ndaw du la téye. Mu ngook dig daje seen yeneen kaay. Jaa ngeen jëf.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.